Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar ku baax.
Tur bi ak sant bi.
Man maa ngi tudd Go Sarr, di papaay Pape Matar Sarr, ma rakku papaam, maak papaam ñoo bokk ndey ak baay.
Kon yow jege nga ko lool.
Waaw, non, dama ko jege su ñaari ñaar. Dama ni papaam ba pare, maa ko yoroon école de football, maa ko encadré, maa ko yor sélection régionale Thiès, maa ko yóbbu Génération Foot. Waa Génération Foot Metz gis ko foofu, jël ko. Papaam Sidaat ñoo bokk ndey ak baay. Ñun ñoo entraîné su petite catégorie bi nekk école de football boobu. Donc je suis très bien placé pour wax ñaari facettes yëpp. Mën naa cee wax, mën naa wax étant papam, bokk ak moom benn kër fii, mu ma gis ko mu juddu suñu kanam, màggee fii ñun su koñ bi, su kër gi. Beneen bi tamit mën naa ko wax étant son entraîneur, son encadreur, son formateur. Donc ñaar yooyu yëpp, je suis à l'aise pour waxtaan ci ak yéen.
Kon gannaaw ba nga xamee ni doon nga wéy juróom moom Pape Matar Sarr ba pare, dafa mel ni participer nga lu bëri ci carrière am moom.
Waaw, xam nga fii sànq Idrissa wax na ko, dafa am benn ñun koñ bi fii dañoo am école de football boo xam ni moom mu yàgg na daal. École de football bi yaakaar naa am na ay ati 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 at. Xale bu judd su koñ bi rek da ngay bokk su école de football boobu. Soo jàngee jàngi école, après da ngay ñëw bokk su école de football bi. Donc booy yi ñoom su école de football boobu la ñuy nekk. Te école de football boobu maa ngi nii entraînement laa jógee, ñibbeeguma sama kër quoi, parce que tey la dimanche, dama doon entraîner waa école de football boobu. École de football boobu nag man maa ci nekk. Ibnou Sarr papaam ma nga Cameroun su final ba. Sayar Bari ñoom Pape Sow ñoo yore école de football boobu. École de football boobu nag ci la booy koñ bi jógee, ci la Pape Matar jógee. Maintenant soo jógee su école de football boobu tudd Fayako, nekk su biir koñ bi, su nawetaan jotee tamit da ngay dem su cadet nawetaan muy Walidaan. Donc continuité la. Soo jógee foofu nag, après si tu as la possibilité dem ay Génération Foot wala Walidaan civil wala ay Amitié wala ay yeneen équipe nga dem. Mais socle bi, jeunesse bi, door door bi, source bi, école de football bi la, Fayako ak cadet Walidaan nawetaan. À partir de là-bas nag ngay commencé am ay 14 ans, 15 ans, soog a ñeneen ñi ay Génération Foot yooyu bëgg la. Pape Matar nag foofu la jaare, parce que à l'âge de 15 ans, 14 15 ans lañ ko jëlee sélection régionale bu Thiès, parce que man mii maa yoroon sélection régionale bu Thiès, maay entraîneur bi. Madame Jàmbaar di fa jouer ak équipe nationale. Waa équipe nationale gis ko fa, jëlee ko su man, yóbbu ko ci équipe nationale. Nii moo ko dugal équipe nationale. À partir de là-bas nag waa Génération Foot woo ma téléphone ni ma gis nañ sa benn boy bu nekk su sélection régionale Thiès bi. Ma mettre leen en rapport ak waa Walidane. Ci la demee Génération Foot. Donc dem na fa à l'âge de 15 ans. Il a fait là-bas 3 ans, 4 ans, muy 18 ans je pense. Après Yàlla bind, Yàlla dimbali ko, mu am contrat Metz. Mooy de maintenant à partir de Metz la amee sélection équipe nationale A. Mais bi mu nekk Génération Foot, sélection nationale cadette amoon na ko, sélection nationale junior amoon na ko. Donc il a participé à des tournois des coupes d'Afrique avec la petite catégorie nag. Na chance bi nag équipe nationale A mi ngi koy jëlee su performance yu Metz yi. Ba nag si la joué noonu, waa Aliou Cissé woo ko ba contrat Tottenham génn ci. Di sant Yàlla rek nag, di sant Yàlla, parce que destin la. Du moom moo fi dàq football, gënu fee yaafus, waaye dañ koy nangu ni suñu Borom lu mu la teg rek da nga koy nangu. Waaw, lii ñu ko teg nag ñoo ngi koy jël ak beaucoup de philosophie. Xam na ni moom sax lii lu bokk si yoon bi la, lu bokk si yoon bi la, nangu na ko te mi ngi ciy liggéey, te ñu ni bàyyiwuñ ko. Y a les conseils, y a les orientations, y a l'encadrement, lépp ñoo ngi koy def su moom, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. Mu mel ni kon tamit participer nga bu baax a baax a baax ci carrière am étant jeune, nga yor ko ci école de football ba keroog Yàlla def mu signé Metz. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na continuer yeneen contrat yi ñëw ci kanamam kanam ci barke Seydina Muhammad. Waaye léegi ñu gis ni yor nga ko ba muy xale. Pape Matar Sarr bi mu nekkee jeune ba ni mu toll nii, ban nan la meloon? Ku daan mer la ci terrain, wala ku xolam bonoon la, wala ku réew la, wala nan la mel?
Waaw, moo tax ma jël xaritam bi, parce que li muy nekk ak ñii sax ñun du ko nekk ak ñun. Waaye on a un regard su ñoom ñëpp, ñi football ak ñi football yëpp. Yàlla daf ñoo may comme ñun dañoo bokk ndey bokk baay. Cadrage bi ñu koy cadrage di ko cadré, moom reewul, reewul à l'image de ses copains quoi. Ñoo ngi nii reewuñu. Fii tamit dara dafee jarul sax xale di fi réew.
Su fi reewoon tamit duñ ko kii daal. Xale bu yaru la, xale bu bëgg li muy def la quoi. Moom dafa mës a bëgg football. Te loolu sax dafa xaw a yàq jàngam, parce que demoon na ba cinquième, mais après football bi topp ko ba mu bàyyi jàng. Bëgg na ko nag quoi, bëgg na tamit, day bëgg chaque fois rek, il veut toujours gagner, comme on dit quoi. Tey loolu nag parfois dafay bëri inconvénient, parce que yàkkamti tamit xawut a baax quoi. Mais daal amuñu ci benn inquiétude par rapport ak yaroom, par rapport ak comportement am. Incha Allah duñ ko bàyyi, duñ ko bàyyi. Lépp luñ ci mën su encadrement ak ñaan rek dañ koy def, incha Allah.
Ban moment moo gën a difficile ci carrière am?
Bii mu nekk nii.
Nii nii, lan moo tax?
17 millions de Sénégalais, ñu jël si 28, ñëpp tey di leen déglu, di leen seetaan, moom mu bokk ci 28 bi. Waxuma tey final bi de, mais ñu tànn la parmi 17 millions de Sénégalais, ñu tànn la si yow xale. Loolu charge la, charge la. Ñun au niveau émotionnel sax on sent cette charge là. Waaye nag li ma la wax, destin la, destin la. On a vu yeneen secteur yoo xam ni ay nit ña ngi fay percer ak seen i teraanga, Yàllaa leen ko jox. Donc loolu mooy li kii su affaire bi quoi. Waaw, ragalu ko nag, ragalu ko, ragaluñ ko, waaye nit lañ, nit lañ, yaakaar la. Donc dafa am solo. Lépp rek su ñëwee nag, da nga koy dénk suñu Borom. Moo la indi su àdduna, moo lay sàmm, moo lay def nga am promotion, moo li la dal Yàlla la, suñu Borom, destin quoi. Kon su ñëwee nag, dañ koy jël ak beaucoup de philosophie. Waaw, di ci sant, di delloowaat suñu Borom cant bu amul ab ko ñaan moom suñu Borom, di ko ñaan, tàllal loxo, di ko ñaan, di ko dénk le peuple sénégalais, di ko dénk le projet du football sénégalais, di ko dénk tey match bi moom suñu Borom. Parce que tey li may wax rek, c'est l'union des cœurs. C'est pas la personne de Pape Matar Sarr qui est important, c'est pas la personne de Aliou Cissé wala de, nga baal ma terme bi, ay Macky Sall ak ay non. Tey Sénégal la quoi. Vert, jaune, rouge, drapeau bu vert au milieu de la bande jaune, l'union des cœurs. Ñu ñaan ñun ñëpp, tàll suñu loxo, dénk projet bi suñu Borom, ñaan mu taxawuñu ci baax a baax a baax a baax.
Ñu dégg ni ay relation mook ak Aliou Cissé xawewul demee noonu, est-ce que loolu dëgg la?
Déedéet, déedéet, loolu moom xoolal, loolu sax bi moo nga jàllale ko. Pape Matar am Aliou Cissé papaam la, entraîneur am la. Pape Matar su amoon benn comportement envers benn membre staff technique wu Sénégal, dañ koy corriger fii su kër gi. Aliou Cissé da koo bëgg, au contraire da koo bëgg. Bon, c'est normal, supporter am nga, supporter am la, kii xaritam la, keneen papaam, ainsi de suite. Voilà, il doit jouer, nangam nangam. Eh, man entraîneur la. Pape Matar réclamé wul jouer. Il est à la disposition de l'équipe nationale et à la disposition de son entraîneur et du peuple sénégalais. Dara amul lu ñaaw wala njëkkantewul pour bëgg a jouer wala nangam nangam. Su amoon dinaa la ko wax, te je parle sax avec le cœur, parce que loolu acte yooyu su amoon fii du kon du ma jël interview bi. Il est à la disposition de l'équipe nationale. Xale la, yàkkamtiwul, réclamé wul. Bu ko kenn réclamé loo, bu ko kenn ni ko da nga war a jouer. Bis boo waree jouer, day jouer. Dafa gën ñeneen ñi, yeneen joueurs yi. Mais 14 millions de Sénégalais, y a combien de bons joueurs qui ne sont pas convoqués? Eh non, non, loolu du ay waxam te waxu ko, waxu ko. Damay bañ euphorie famille am wala euphorie xaritam yeeg wala supporters yi. Ils ont envie pour mu jouer. Su waree jouer, day jouer. Da nga li ma wax, su waree jouer, day jouer, mais réclamé wul dara. Il est toujours correct et il reste à la disposition de l'entraîneur et de l'équipe nationale.
Jërëjëf papa, bëgguñ la taxawloo ci naaj bu tàng wi, ndax gis nañ ni naaj bi tàng na.
Mooy li ma la wax, gis na naaj bi jar na ko. Man entraînement laa jógee, ñibbeeguma sama kër. Naaj bi jar na ko tey. Xamul tax Sénégal la, Sénégal la. Ku mu lekk, naan, partagé, ñi ñaan suba ak jàmm nekk férié. Xam nga fi may wax.
Kon ban moment moo la gën a neex ci carrière am, boo xam ne boo koy xalaat sax mën nga jooy, boo xam ne bégal na la?
Moom Pape Matar, booy yaa ngi may laaj loo xam ni de dafa bari bari, parce que xam nga li ma la wax, booy depuis 3 ans la ñu yor su école de football bi. Dem nañ façon tournoi, compétition de jeunes yu nekk.
3 ans.
Yan ban kon ban xeetu caay-caay nga xam ci moom boo xam ne bi mu nekkee xale def nga ko, boo xam ne boo ko xalaatee sax da ay ree da lay jàpp? Boo xam ne jëf na ko pour jëm laa lëre, ndax xale yi doon nañuy def seen coach yi.
Non, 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 xanaa mu def ko au niveau de la famille, style bi nekk seen néeg yeeg wala suñuy waay añ, affaire yooyu quoi. Bon, yooyu moom garaawul, bàyyil noonu rek.
May ci benn, may ci.
Non, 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 mais xam nga kër famille dafa neex quoi. Bon, non, bii booy ba bàyyi quoi, day yóbbu famille bi rek.
Benn rek.
Booy dégg maa bañ a wax loo rek. Non, non, booy boo xam ne la daal bon.
Tey c'est la fête, moo tax da ñuy may benn rek, gars yi bëggee.
Bon, dañ daan yàkkamti daal ñu tegal leen boolu añ bi, mais suñu leen daan tegalee boolu añ bu ma caamee ni yóbbu nag quoi. Mais Pape Matar daal bay nañ bàyyi noonu rek. Bay rajo la, bàyyi noonu rek, je vous en prie. Non, non, je vous en prie quoi, parce que damay bañ a juum quoi. Dafa am loo xam dama koy fa maîtriser gu ma ko trop. Ba dafa yàgg, ndax boobu ñoom ñoo ngi am ay 3 ans, 4 ans, affaire yooyu quoi. Mais jàppal daal ni famille bi, koñ bi, quartier bi yëpp daal, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Kër goo dugg, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, ñooy bokk bànneex, leneen su amee ñu jàppalante. Donc su contexte yooyu sax laay dugalee anecdote am boobu quoi. Mais ñun ñëpp benn lañ, macha Allah, waaw, voilà.
Mi ngi noonu, foofu la papam terminé, muy ñun ñëpp benn lañ. Tey nag dañoo ñëwoon seet si waa koñ moom Pape Matar Sarr, ñun nan la ñuy dundee final bi. Bi ñëwee ba ci bopp koñ bi lañ dajeeg papam bii nga xam ne mooy coach am, mooy entraîneur am, yàgg ko encadré bi mu nekkee xale ba léegi. Ñu dajeeg moom ci bopp koñ bi rek, ñu xaar ñu jël ko interview. Ñu ngi nag dugg jëm seen kër, xool seen waa kër nan la ñuy dundee final bi. Topp leen ñu léegi léegi, jaa ngeen jëf. Waaw, kon ba tey ñu ngi nii ci koñ Pape Matar Sarr, bopp koñ bi. Dañ doon dem rek, gars yi dogaale ñu ne ñii mënuñoo ñàkk a wax, ndax ñoom ñoo foondoog Pape Matar Sarr, ñoom ñoo defandoog moom lépp. Sëñ, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay sant bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Mamadou Sall.
Loo bokk ak Matar Sarr?
Pape Matar Sarr rakk la. Ñoo bokkandoo dëkk ci koñ bi. Mu nekk rakk boo xamante ni mention spéciale pour moom quoi. Xale bu am taalibe. Waaw, ku mu gis jàppale ni magam Pape Sarr. Ñun ay magam lañ, rakk la ci ñun. Mais ni ñu mel ci koñ bi, ànd bu dëgg la quoi. Waaw, te tey jii lépp lu ñu jàppoon bàyyi nañ ko ngir moom, ngir suñu réew tamit. Parce que avant tout Sénégal, ay sénégalais lañ. Lépp loo xamante ni lu suñu réew di taxaw lu nekk rek dañ ciy taxaw, rawatina suñu rakk. Waaw, ñu koy encouragé bu baax, di ko ñaanal. Waaw, parce que fi ñu koy séentu sax romb na fi.
Dëgg la, ñu gis ne koñ bi yëpp génn nañ, rawatina yéen am di jaamam, yéen ñi nga xam ne yéenay grand frère am. Est-ce que mën nañ laa laaj lan ban moment nga dund ak Pape Matar Sarr boo xam ne boo ko xalaatee sa xol mën na tooy?
Waaw, Pape Matar Sarr dund nañ lu bëree baree bëri. Toog naa ak nit mu ne ma booy bii de dafa téye boppam leneen ak leneen, mais ku ko xamul yaroom day tax nga dëkkul ko fu mu dëkkul.
Kon dafa yaru daal.
Waaw, dafa téye làmmiñam, gàtt tànk, duggul ci yëf kenn. Waaw, te képp ku mu gis ku nekk jàpp na leen ni
Comme que yéenay ànd ak moom. Pape Matar Sarr ñaata gel la am?
Waaw, loolu noonu nag man wax dëgg Yàlla ci côté boobu noonu mënuma cee sori. Parce que am na samay rakk yu muy gën di àndal ñoo xamante ni mën nañ ko juger ci loolu, mais quant à man mi nga xamante ni grand frère am la.
Moom doo xam daana képp ci booy.
Moom laa ma ne en tant que man mi nga xamante ni grand frère am la, mën naa ko bañ a xam ci côté boobu noonu, parce que lu ma xam ci moom entraînement, heure boo duggee gaalam fekk ko fa. Waaw, surtout tey jii tamit mënut a ñàkk ma wax ci yaayam. Waaw, parce que yaayam nit ku baax la. Képp ku ñeme këram rek, yaay ji moo tax nga ñeme fa. Waaw, parce que dañuy xëy suba teel, man damay toog sama biir kër ñu woo ma téléphone, saa yi ñëwal naan café. Mère bi day profité xëy segg café gi, am yëg-yëgu ñu bàyyi lépp lu ñuy def ñëw teew ci loolu. Waaw, kon mère bi tamit sant nañ ko bu baax a baax a baax, di sant papam tamit. Waaw, parce que nit ki boo ñemee këram rek moo tax nga ñeme fa. Waaw, sant nañ leen bu baax a baax a baax. Waaw, di sant magam yëpp. Waaw, ñëpp ñoo ngi leen di sant.
Ndeysaan, dafa mel ni da nga am cofeel ci moom ba booy wax ak moom sax day mel ni sa xol day tooy.
Wér na, am naa ci moom kersa boo xamante ni moo ma ko ji. Waaw, moo ma ko ji quoi, moo tax ma am ci moom kersa boobu noonu.
Ñu gis tamit sa wet benn waay joo xamante ni mi ngi taxaw di dëggal li ngay wax. Daa mel ni moom it ku xam Pape Matar Sarr la. Est-ce que yéen ñoom ñaar ñoo daan ànd képp ci xale?
Non, maa ngi moom daal ñoo foo lu ma la mën a wax. Waaw, ñoo bokk même koñ, bokk même génération moom. Waaw, xale bu baax la, xale bu yaru la moom.
Mais ana booy yim daan képp ci koñ bi ba xam ñi ngi fi ba léegi, mi ngi leen di jàpp ba léegi? Non, xam nga xamante.
Non, man moom lu ma ko xamee moom fu dëgg fa Yàlla moom, waaw, dem entraînement ñëw waa ma gën a xam. Waaw, tëdd nelaw yaa ma gën a xam. Waaw, moom xamee moo ko si xale yi moom lu bëri, billaay, te Yàlla tax rek, Baay Faal la moom. Waaw, man maa lu ma koy conseillé bëriwul, mu jàpp rek, incha Allah day baax.
Billaahi, maa ko wax, day baax soobe Yàlla, day dem. Xoolal, gis nga ñoom Messi, fu ñuy dégg ñoom Messi, ñoom Chris, si kattanu Seydina Mouhamed, sama xol laa ko tibbee. Billaahi, maa ngi jàkkaaroo télé, maa bëgg mu dégg ko en direct. War naa ko si Seydina Mouhamed. Ah billaahi, mu jëgg kon ñoom Messi fu ñu koy dégg, ay ñoom Chris ak ñeneen ñeneen, ñoom Benzema, wallahi Yàlla na fa Yàlla yegg te dafay yegg, incha Allah.
Ban conseil nga koy jox yow magam?
Waaw, di ko wax ni fu mu teg tànkam foofu la, bu mu ko teggi, parce que déggal na papaam, déggal na yaayam, déggal na ay magam. Waaw, kon na gën a góorgóorlu rek te xam ne ñun tamit ñoo ngi ci gën a am, fàttewuñ ko benn yoon.
Mi ngi noonu, conseil yooyu la ko ay grand frère am jox, conseil yooyu la ko xaritam yi jox. Pape Matar Sarr na gën a jàpp, na gën a góorgóorlu ca kaw ca kanam, ndam rek tey Sénégal, incha Allah. Kon.